Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu ko baaxoo woon a def ak yéen.
HDP et religion.
Di waxtaan ci doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. La ko sabab nag, xam ngeen ni wax fan yi ñu weesu doon nañ waxtaan ci solxul Xudaybiya. Waxoon nañ ca ni bokkoon na ca tomb ya ñu tomboon gannaaw buñ gàllankoore yonente bi, mayuñu ko mu àgg ca Kaaba ga. Bokk na ca tomb ya, dañ ko wax ni ko képp koo xam ne nag bëgg naa dugg ci sa biir kaaraange ci ñi bokkul ci waa Xurayshin, mayees na ko ko. Naka noonu ko bëgg a dugg ci kaaraange Xurayshin ci ñi dul waa Xurayshin, ba tey mayees na ko ko. Ci noonu ci la qabilatu Xuzaa, giiru Xuzaa, dugge ci biir kaaraange yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàppalanteeg moom ci buy neex ak buy naqari. Qabilatu Bakar ñoom dugg ci biir kaaraange yi Xurayshin, di ànd ak ñoom ci buy neex ak buy naqari. Te xam ngeen ni ñaari xabila yooyu dañoo doonoon ñoo xam ni ak mbañante gu xóot dafa nekkoon ci seen diggante, ñu daan xeex di rayante diir bu yàgg. Bi loolu amee nag, ba kóllëre googu dox diggante Xurayshin ak Islaam, ba qabilatu Xusaa dugg ci biir kaaraange yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ca déwén sa rek la arab yi daje ci kaaba gi, te niñ ko baaxoon a defee muy fu ne rek ak giir dana fa jóge di ñëw di aj si kaaba gi, sampoon fa seeni xërëm, di ko jaamu, di ko ñaan. Ca déwén sa ñu waaj ngir jëm si foofu yi, waaye xabilatu Bani Bakar bi mu gisee Xusaa ci béréb bu ñuy wax Alwatiir, mu occasionné ci ni mbooleem ñi ñu ma rayaloon tey jii dinaa ko fayu. Jékki-jékki rek génne seeni jaasi, fekk seen kilifa di ko ñuy wax Nawfal ad-Dayli, moo bocc jaaseem rek dal di ànd ak Banu Bakar, ñu dal ci kaw Bani Xusaa, di leen rey rey gu metti. Waa Qurayshin dal di occasionné ci lëndëm gi, ñoom itam dal di ñëw jàppale Bani Bakar ci rey googu ñu rey giiru Xusaa. Ñu di leen topp di rey bañ dugg ci biir xaram bi, am ci ñu wéeru ci ridoy kaaba gi, jàpp ci ngir làqutu. Waaye teewul rek ñoom seenu kéefar, daanaka ak kéefar du nangu mukk worma ju dëggu ci seeni xol. Ba tax na bi mu àggee ci biir, bi ñu toppee Bani Xusaa ba ñu àgg ci biir kaaba gi làqutu ca, ñu bari dañoo wax Nawfalu Dayli ni ko: yaa Nawfal, alxaram alxaram, ilaahaka ilaahak, ni ko moytul xaram bi, fàttalikul sa borom, yaa ngi dugg ci biir kaaba gi te fii kenn daw fi rey nit. Waaye ana lu mu tontu? Mook ñi mu àndal ci waa Qurayshin dañoo wax ni laa ilaha lahul yawma, tey jii am yàlla amut. Mooy Banu Bakar amuñu am yàlla tey. Di leen rey rey gu ñaawa ñaaw ci wetu néeg boobu nga xam dañu ko daan warmaal naka jekk. Waaye loolu nag mooy ak kéefar. Ak kéefar moom li muy tekki mooy worma ju mu la wax ni la warmaal naa ko it, ay wax la rek, waaye mënuñu ko dëggal. Ci noonu ci la ku ñuy wax Amr ibnu Salim alxusaayi daal di gaaw dem Madina seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee, mi ngi ko fekk ci jàkka ji, mu toog ci biir saxaaba yi.
Mu dal di yëkkati xasida gi di sàkkoo xettali ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa rabbi inni naashidun muhammada xilfa abina wa abi xil atlada qad kuntum wuldan wa kunna walida summa ta aslamna walam nanzi yada fansur hadaaka allahu nasran uyida wad'u ibadallahi ya'tu madada fihim rasulullahi qad tajarrada abyada misla albadri yasmu suuda in siima xasfan wajhuhu tarabbada fi faylaqin kalbaxri yajri musbida inna qurayshan axlafuuka almawcida wa naqaduu miithaaqaka almuakkada wa jacaluu lii fi kudaa'in russada wa zacamuu an lastu adcu axada wa hum adallu wa aqallu cadada hum bayyatuuna bilwatiiri xujjada wa qataluuna rukkaan wa sujjada.
HDP et religion.
Bi mu taree bayit yi te mooy Yàlla maa ngi jafandu ci yow di woo Muhammad mi amoon kóllëre ak sunuy baay. Daal ni yonente bi da ngeen a nekkoon ay doom nu doon seeni way jur. Te loolu mi ngi ci jublu junju ni ndeye Abdu Manaaf te mooy Xabi di soxna Xusay ci Bani Xusaa la bokkoon. Moo tax mu ne ko xat kuntumoo wuldan wa kunna walida summata aslam na walam nansi yada. Léegi nag jébbalu nanu te nocci wunu sunuy loxo. Maa ngi sàkku ci yow ndimbal lu dëgër, na nga woo jaami Yàlla yi ñu ñëw ak doole jàppale sunu. Wax ko ba ni ko nag waa Quraysh na nga xam ne kóllëre ga ñu seqoon ak yow firi nañu ko, te fekk nañu ñuy rukkoo ak di sujjóot, ñu rey nu rey gu metti, fanaane nu rey ca fa ñuy wax watiir. Waaye ana lu yonente bi tontu bi mu waxee ba noppi, bi mu daanelee rek yonente bi dane ko nu sirta yaa Amr ibn Salim, dimbaleef na la yow Amr ibn Salim. Daal di jóg ca saase laxasaay. Yonente bi nag dafa baaxoo woon ñaare fu mu masaan di bëgg a dem du dëgg wane dëgg dëgg fa mu jëm. Mu daal di jóg rek dajale Abu Bakar ak Omar ak ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi, ni leen dama jëm ci ab xare waaye nag xamuñu fan la. La yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaje, waaye Abu Sufyaan banu waa Qurayshin xam nañu def nañ lexor, xam nañu ni kóllëre gi ñu seqoon ak yonente bi firi nañu ko. Bi ñu waxtaanee dañoo dal di yebal Abu Sufyaan ngir mu ñëw yeesal si kóllëre gi ak gën koo dëgëraatal. Ba ñu waxtaanee ba noppi rek yonente bi mu mel ni Yàlla daf ko wax yu, ndax dafa daal ni li ma leer di mooy balaa yàgg di ngeen fi gis Abu Sufyaan mu ñëw ni day yeesal si kóllëre gi, waaye nag maa ngi leen di xaar. Mu demee noonu ni mu ko waxee. Ba ñu waxtaanee ab diir la Abu Sufyaan ne jaseet. Ba mu ñëwee it mi ngi jaar ci kër doomam ji ñuy wax Ummu Habiba, ndax yonente bi moo ko yoroon, soxna si yonente bi la woon. Bi mu ñëwee ci nekk Ummu Habiba daal di jawali laltaay bi ñu lalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg caa toog. Soxna si daal di lem der bi daal di koy taxañ, te doomam la moom Abi Sufyaan, waaye nag ngëm leeru ngëm moo nekk ci xolam. Bi mu taxañee der bi yonente bi daan toog te Abu Sufyaan bëgg cee toog, Abu Sufyaan ni ko waaw, ndax waaw maag laltaay bii nga lalli ku la ci gënal? Maa gën laltaay bi wala laltaay bee ko gën? Laltaay bee ma gën. Ummu Habiba ni ko lii laltaayu yonente bi la te yow ab yéefar nga bu sobew. Mu ni ko cëy, xam naa ne lu bon dal na la sama gannaaw de. Loolu rek la ko daal di tontu, lu bon dal na la sama gannaaw. Daat fay jóge dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Demee ci yonente bi wax ak moom, waaye yonente bi nanguwu ko tontu. Mu jóge fa dem ci Abu Bakar wax ak moom ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu yeesalaat kóllëre gi doxoon suñu diggante. Abu Bakar ni ko xalaatuma ko, du man maay dem di wax ak yonente bi ci loolu. Mu dem ci Omar ibn Xataab ni ko dama bëgg nga waxal maag Muhammad ngir ñu mën a yeesal kóllëre gi. Omar ni ko man maay dem di leen tinul ci yonente bi yéen yéefar yi, su ma amutoon lu dul fepp suuf bu ma xeex ak yéen dinaa ko xeex ak yéen.
Mu dem ci Ali ibn Abi Talib, booba Fatima nga fa, Xasan di toll ci gone ko tuuti di raam nekk seen kanam.
HDP et religion.
Mu ne ko yow Ali, yow de yaa ma fi gën a jege ci mbokk, dama am itte ju ma indi nag te bëgguma dellu mukk ci ni ma dikke woon di sooy. Dama bëgg nga tinul ma Muhammad mu nangul nu yeesalaat kóllëre gi. Ali ni ko ay gore, yonente bi de da nga xam ne dogu na ci mbir moo xam ne kenn mënu ca wax ak moom jamono bi ñu toll. Mu gestu Fatima ni ko ndax doo digal sa doom ji mu xett li nu, mu doon ak xett li ci diggante nit ñi, bu boobaa dana doon sangu ba arab yi ba addunay tukki. Mu ne ko sama doom ji àggul foofu, àggul ci martaba boobu, te it yonente bi da nga xam ne lii mu nekk kenn mënu cee wax ak moom. Ba fi nag suuf si xat lool ci Abu Sufyaan, mu amuk jaaxle. Yaa ne jaaxle daal ne Ali lu ciy pexe. Ali ni ko ah xawma lu ciy pexe lu weesu demal ci biir mbooloo ma nga ni leen yéen mbooloo mi maa ngi sàkku seenu xett li ngeen xett li ma. Léegi mu daal di def noonu, waaye kenn waxu ko dara, kenn neewu ko waaw, kenn neewu ko déet. Mu daal di dem ci waa Quraysh, ñu ne ko lu xew? Mun leen wax na maag Muhammad ci mbir mi waaye tontuwuma. Dem naa ci Ibnu Abi Quhaafa te mooy Abu Bakar, waaye fekkuma fa aw yiw. Jóge naa fa dem ci Omar ibnul Xataab, ma gis ni mooy noon bi gën a noonu ci noon yi. Ma jóge fa dem ci Ali ibn Abi Talib, moo ci gën a nooy, moo ci tane. Mu jox ma ab xalaat boo xam ne def naa ko. Ñu ne ko lu mu la wax? Mu ne dañu ma da ngay dem ba ci biir mbooloo ma nga taxaw ni leen yéen mbooloo mi maa ngi sàkku ci yéen xeetli ko. Ñu ne ko def nga ko? Mu ne waaw. Ñu ne ko ba nga ko defee ndax Muhammad tontu na ci dara? Ñu ne ko mun leen déet, Muhammad tontuwul dara. Ñu ne ko ah yow kooku dalaa fooyee, yow kooku dalaa fooyee. Noonu la yonente bi dal di waaje ngir jëm Màkka nag, ndax gannaaw kóllëre gi ñu seqoon ak moom firi nañu ko, dara disul nag lu weesu daal di jóg. Yonente bi daal di joxe ndigal ni na ñëpp waaj, mu dajale ci ab arme lu mat 10,000 nit. Yonente bi daal di ñaan Yàlla ni ko nanga ma gumbaalal seeni bët te sakkal ma seeni nopp ba ma mën a bett Xuraysin ci seenu dëkk te duñu dégg ci man dara.
HDP et religion.
Bokk na ci nëbbu gi mu doon nëbbu sax, àgg na ci yebal benn sariya boo xam ni mat nañ 8 nit, Abu Qataada jiite ko, ni leen na ngeen dem ci Batnu Idam, ndax buñ jógee xaj na ñu jàpp ni Batnu Idam lañ jëm, waaye nag dafa baaxoo woon bu jógee même bu jëmee Màkka it ñu ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi xaj na mën na leen ko wax, waaye nag ñëpp duñ xam fu mu jëm, day jiitu rek mbooloo mi topp ci gannaaw. Bi mu yabalee ñooñu ñu jëm Batnu Idam, xaj na nit ñi danañ jortu ni kon ci wet yooyu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëm. Ba niñ déggee ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma nga Makka, ñu fekki ko fa ñoom ñooñi. Ci biir loolu nag am na xew-xew bu am, muy ku ñuy wax Xaatib Ibnu Abi Baltaa, dafa dal di bind ab bataaxel yónnee ko waa Quraysh di leen wax ne leen Muhammad yonente bi mi ngi waaj ñëw. Waaye ni Yàlla baaxoo àndeek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy lépp lu jóg mu xamal ko ko, dafa yabal Jibril mu ñëw ni ko am na ku bind secret bi di ko wax waa Quraysh, jigéen ja ko yor ma nga barab sàngam. Yonente bi daal di yabal Ali ibn Abi Talib ak Miqdaat ak Zubayr ibn al-Awaam ak Abu Marsad al-Ghanawi ni leen dem leen ba àgg rawdatu xaax, am na jigéen ju fa nekk yor na ab bataaxel bu jëm ca waa Quraysh, na ngeen gaaw dem dab ko nangul ma bataaxel boobee andil ma ko. Ñu daal di gaaw dem ba àgg ca barab boobee fekk fa jigéen ja, ñu wàccee ko gileem nga mu waroon, daal di ne ko ana bataaxel bi nga yor? Mun leen yoruma ab bataaxel. Ñu wisit raxla gi gisuñu bataaxel bi. Ali ibn Abi Talib ni ko waat naa ci Yàlla ni yonente bi du fen te moonu ko wax. Benn nag nga génnee bataaxel bi mbaa nu futti la fii ba nga def yaram nag lu ci gën a gaaw seetal rek. Bi jigéen ji xoolee ba xam ni lii ñuy wax dëgg la ci ñoom, mu ne Aliyun du mooyul, Aliyu du mooyu, mu daldi làmbu ron létt yi génnee ci bataaxel bi, ronu musóoram mu génnee ci bataaxel bi jox leen ko. Ñu daldi dëpp ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Bi ñu indee bataaxel bi, yonente bi woolu Xaatib ibnu Abi Balta'a. Bi ñëwee mu ne ko: yow Xaatib, maa haza yaa Xaatib, lii lan la? Xaatib ne ko: bul ma gaawtoo mukk yow yonente bi Yàlla bi, ndax man de ab jullit laa, ku gëm Yàlla laa ak yonente bi, murtatuma, wecceewuma sama diine, waaye nag man dama doon ku taqoo woon ak waa Xuraysin te bokkuma ci ñoom, te it dama faa am ak njaboot ak i doom, oo ma genn jegeñaale gu ma seq ak ñoom guñ ma mën a aarale sama njaboot googi. Te ñi ci des ñëpp, mboolem ñi nga fi nekkal, ku ci ne am nga jegeñaale goo jegeñaale waa Quraysin bañ mën la cee aarale sa njaboot. Loolu ma waral ma bind bataaxel bii ngir neexale leen ko, ngir ñu mën maa aaral sama njaboot. Lii rek laa jublu, waaye ab jullit laa, naa fequma, gëm naa Yàlla ko yonent. Foofu Omar ibn Xataab jóg ni: yow yonent bi Yàlla bi, bàyyi ma ma rey ko, ndax kii ab yéefar la, dafa wor Yàlla akub yonent bi, ab naafeq la. Yonent bi ni ko: déedéet, ndax kii bokkoon na ci waa Badar. Ni ko: yow Omar, xanaa xamoo ne Yàlla yerndu na waa Badar, ni leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen? Foofu yi Omar ibn Xataab daal di tàmbalee jooy, ni ko: allahu wa rasuluhu alam. Noonu nii la Yàlla làqe mbirum yonante bi ba nim àgge Màkka, waa Xuraysin xelmati wuñu ci dara.
HDP et religion.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci.